Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki diaspora bi ak képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV. Mu mel ni rek ab jëy rek bu amaat fële sa Sébikotane rek, benn xale bu ndaw a ndaw bu am 4 ans si ay at rek, moom rek lañ daal di faat fële sa Sébikotane. Tey jii rek ñu daal koy xam li gannaaw rek bu mu réere woon fan yële passé rek, ay mbokkam daal di koy wër. Tey rek lañ ko daal di gis rek si anam ju ñaaw a ñaaw, gannaaw rek bu leen woowee ne leen seen doom ji rek dañ koo faat si benn tabax, maanaam dañ ko daal di rendi si benn tabax rek. Moom rek moo xew fële sa Sébikotane, mu nekk lu metti lool. Ba tey rek wàllum insécurité si noonu rek la xale bi mujjee ñàkk bakkanam. Moom rek ba ñu demee si këru ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jur mooy waajuru xale bii lee, ñoom rek ñu daal di expliquer li nga xamante ni moom la mbir yi daal di demee ba xale bi noonu la génnee li nga xamante ni moom mooy kër gi. Mu nekk lu doy waar lool lool lool. Gannaaw rek bi nga xamante ni ay vidéo surveillance yoo xamante ni jëlee nañ ko si borom boutique bi nga xamante ni moom moo dëkk sa koñ ba, moom rek moo daal di génne benn vidéo ki xale bi na mu daal di génne. Moom rek maam ji moo daal di expliquer jour bi nga xamante ni xale bi rek daal dinay quitté si li nga xamante ni rek moom mooy kër gi. Ay daw yu métti métti la daal di génnee kër gi. Après pour la suite gis ñu ko, xamuñu fu xale bi daal di jaar, mais rek borom bitig bi moo daal di xamle que ni rek si génnee benn vidéo surveillance que ni xale bi daal di doon ànd ak kenn si ab tantam bi nga xamante ni moo ngi dëkk si kër, maanaam wujju peccorgo yaayam. Moom rek la xale bi la ñu gis mu xale bi daal di ànd ak moom daal di jàdd si koñ bi. Par la suite si noonu xale bi boobu lañ ko gëjee gis. Waaye nag kenn si kilifay kër gi rek daal dinay xamal ni que bu mbir yi daal di rek xewee, parce que tantay xale bi rek dañ ko daal di teg loxo, parce que rek bi affaire yi daal di xewee rek xale bi kenn gisatu ko. Moom rek moo daal di ñëw si yaayu xale bi daal di koy xamal ni ko rek jugal nga wëri sa doom. Ngi daaw loolu rek moom nag daal di nañ koy arrêté, parce que rek bi vidéo surveillance yi daal di génnee, maanaam caméra surveillance bu borom bitig ba daal di génnee rek, dañ ko gis rek mu ànd ak xale bi daal di jàdd koñ, maanaam mu fob benn xale, benn xale bi tamit ki nga xamante ni moom moo daal di faatu daal di topp si ginnaawam di daw. Bi mu ñëwee nag si la wax ni carrément que yaayu xale bi na da nga jug dem wëri sa doom. Rek seen waa kër daal di jug dem wëri ki nga xamante ni moom mooy xale bi, mais wëri nañ ko ba sonn. Moom mi nga xamante ni rek moom lañ daal di arrêté, moom nag si ni ñu xam ne deful benn effort, maanaam demul wërle leen benn yoon xale bi. Mu mel ni rek bi mu leen waxee loolu rek la daal di aj ay garde, maanaam toog jàpp ñaamuram, bàyyi ñi nga xamante ni ñooy waa kër geek maamu xale bi di seet ki nga xamante ni moom mooy xale bi ñàkk bakkanam. Moom rek police daal dina koy arrêté, enquête baa ngi daw, xamuñu rek carrément ba xam moom moo def jëf jële, mais police daal moo ngi def enquête. Mu nekk lu doy waar. Abu, nag nga gisee li nga xamante ni moom mooy jëf jilee?
Waaw, jëf ji nekk na loo xam ne jëf ju ñaaw, ju naqari, joo xam ne naqari naa dégg. Kat dañuy wax ci Sénégal mbirumu insécurité, mais lii dafa mel ne du problème mu insécurité, ci problème mu famille la. Parce que sécurité nag mun def sécurité nit ñi ba sécurité nit ñi seen biir néeg yi, wala ba di leen sécurité ak seen ak famille, parce que personne bu ne kenn mun laa boole ak policier, wala personne bu ne kenn mun laa boole koo xamante ne lay surveiller, xool li ngay def. Nit ñi ñoo war a xoolaat seen jikko yi ak xoolaat ban façon anam, parce que xale bi dee bi kuñ ci tudd mooy tantam bi nga xamante bi ko jege lañ ci tudd actuellement ni. Xamuñu ne moo ko def wala defu ko, mais mbir mi mu ngi ci yoxoy loo yoon ak mi ngi ci côté enquête kat yi, ñu ngi vérifier di xool ndax kii moo ko def wala defu ko. Mais xam naa lu wér te wóor daal, am na ay caméra surveillance yoo xamante borom bitig bi xëy na, comme li nga wax sànq, borom bitig bi am na ay vidéo yoo xam ne yor na ko di wax enquête bi nañu fexee topp loolu Elmo, ñu vérifier ki rey xale bi ba yàq àdduna gone gi, xale bi nga xam ne 4 ans am te ñu rey ko ci anam bu ñaaw bi, Elmo.
Waaw, parce que ça je pense que ni Abou, yaakaar naa ni bi nga xamante ni invité na ki nga xamante ni moom mooy magu papaay xale bi, parce que moom laaj nañ ko ba xam ki nga xamante ni moom mooy tantaay xale bi ñu daal di arrêté, ba xam moom ak yaayu xale bi ba xam dañoo mosoon am problème ak yooyu, mais moom daal dinañ xamal ni que amoon nañ benn problème si ay côté dañ jël ak yooyu noonu. Bon, par la suite ñoom ñaar daan ñu woon tuddante. Bon, après loolu noonu bi ñu tuddante mooy bi mu koy naan demal nga seet sa doom. Mu nekk loo xamante ni tamit xaw na doy waar tuuti, Abou.
Xaw na doy waar, demal nga seet sa doom te xam moo doom kooku ci yenn anam la nekk, ci koo xamante daawoo leen tuddante ba, parce que boo xoolee papa xale bi mu ngi xaw ma maamu xale bi wax na ci li nga xamante ne mooy ba xale bi ba mu réeree ba léegi amul benn maanaam taxawaay bi ci kooku daal di def, maanaam ci côté wëri xale beeg et cetera, noo kaa dem dugg fii seeti gone gi, defu ci dara daal. Kon moom nee naa la ku ji njag mooy njag, mais dañ ko joxam jamono ji ñu toll baaraamu tuuma moo ko defam defu ko, mais képp ki nga xamante ne moo def jëf ji, Elmo, Yàlla ko Yàlla weer daal.
Yàlla na ko Yàlla weer. Mu nekk loo xamante ni rek lu doy waar xewee fële sa Sébikotane, parce que rek xale boo xamante ni ay mbokkam daal di koy wër di dundee yaakaar, nga ñëw rek xëy benn jour gis ko rek mu daal di ñàkk.
Bakkanam si anam bu ñaaw, maanaam dañ ko daal di rendi si ab benn tabax boo xamante ni moo ngi nekk fële sa koñ ba. Mu nekk tamit lu yéem. Abu, naka ngay dénkaat li nga xamante ni moom mooy wàllum insécurité bi, maanaam si nguur gi naka la mënee teg loxo, maanaam naka la mënee jël ay dispositions yoo xamante ni lii dina mën a xaw a wàññeeku? Parce que tamit ay fan yi passé ñoo ngi doon dégg ay rey yi nga xamante ni xawoon naa bari lool lool lool, ba tey ñu yaakaar ni dal na, nga dégg ñu déggaat xale bu ndaw, parce que lii tamit amoon na fële sa Thiès. Xam nga benn xale bu ndaw tamit ñu si ay tabax ñu daal di koy bëggoon a rendi. Xam nga kii kooku dafa rëcc ci tamit, mais xam nga kii tamit ma waaw rëccul. Xam nga mu nekk tamit di ko masawu tamit encore une fois ak waa famem, parce que tamit métti na lool encore yaayam bi ki nga xamante ni moo ko sukk jur ak papam bi nga xamante ni tamit moom mooy papam tamit, seen doom bi nga xamante ni moom à l'âge de 4 ans ñu daal di koy def jëf ju ñaaw boobu noonu. Abu, la ngay tàggatoo ak la ngay wax mbokk sénégalais?
Waaw, li may wax mbokk sénégalais di wax, jëf ju ñaaw ji ñaaw na lool, nekk na loo xamante ni tey bu fekkee nit ki xale bi boo amee moom ak ndeyam problème, yoonu xale bi néew ci, parce que xale bi maanaam ba xale moom benn innocent la rek, xamul dara ci àdduna, xamul lenn. Mais boo amee problème ak yaayam rek, da nga war a ñëw fay ko ci doomam loolu, wala nga am problème ak baayam, nga ko war a fay ci doomam. Non, xale bi c'est yoonam newul ci problème, parce que xale bi moom xale la. Xale xamul dara, xale moomin la. Toujours li ñuy wax ne xale moomin la, xale moomin la. Moom mi nga xamante ne tey ñiy jëf-jëf ji, xaw ma moom moo ko def, xaw ma defu ko, mais sénégalais jamono ji ñu toll dañoo war a veiller ci benn affaire. Ji nga man des fois su ma gisee nga ànd ak xale sax, des fois ni daa jéem a inquiété di laaj nan la yow foo jëm ak xale bi, da ngaa xam xale bi lanam nga, parce que jamono ji moo toll foofu. Jamono ji kaddu sénégalais nañu veiller jamono ji, koo gis mu yor xale si loxo di ko téye, laaj ko lan la, foo jëm ak xale bi, xale bi sa lan la, nan la wax ay lu leer loo mën a dégg. Parce que tey xale yi ñuy jàpp di rey, loolu baaxul ci réew. Réew kenn du rey xale. Garab yi ndaw bu ñu leen rey kon yu màggeel dootuñu amatu njëriñ. Xale yi ñooy dooni mag yi ëllëg, ñooy yore réew mi. Xam nga di masawu waajuru gone gi ñu rey seen doom ci rey bu méttee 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 métti. Lii ñaaw na te métti na, naqari na. Xool image bi nekk loo xamante ne rafetut ci image su Sénégal. Di jaale famille xale bi bu baax a baax Elmo, ah di wax yëf yi na ci état bi ji gën a jël ay mesures am. Xale yi ndaw yi muy jàpp di rey nekkul loo xamante ne c'est la première fois, lii muy commencé yàgg ci réew mi, nekk loo xamante ne daal du daw yaram la, lu ñaaw loo xam ne lu ñuy méttilu la, di ko naqarlu, di masaw famille xale bu baax a baax a baax, di leen jaale seen doom ji. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na xippi jee fële ci àjjana firdawsi, Yàlla na ak liggéey foofu ndawam. Yëf yi daal compliqué na, ñaaw na. Sébikotane tey ñu am tey maanaam journée bu naqari tey, xale ñu jële fa bakkanam tey. Di tàggatoo mbootu internetu Actubuzz, di wax dañ topp actualité bi nag, lu ci am incha Allah rabi dañ leen ko indil fii ci Actubuzz. Elmo, la ngay wax gaay?
Alors mu nekk lu doy waar li nga xamante ni rek moom mooy kii. En tout cas tante bi, tante xale bi daal dinañ koy arrêté. En tout cas daal lu mënti am dinañ leen toppal li nga xamante ni moom mooy information le bi nga xamante ni moo xew fële sa Sébikotane. Lépp lu si mënti am dinañ leen ko baaxee yéen mbokk internet yu safo di seetaan Actubuzz. Leen wax ngeen abonné fii si seen bii di Actubuzz TV. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jaa ngeen jëf ba yeneen xibaar incha Allahu rabbi.